Mbokki réew meeg bitim réew, àdduna wërngal këpp sax laay wax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu-yëngal te bëgg ci am lu leer nañ, yéen ñi nga xam ne seeni mbir day aajowoo ku leen ci wax lu mel ni midi, ma ne benn seetkat képp laa leen di digal. Mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mi nga xam ne moo mën ci leeral ay mbir. Di jëmm ji nga xam ne bu ngeen jokkoo ak moom lu nekk ci yéen da ngeen ko xam. Bu ngeen jëflanteeg moom lu Yàlla dogal ci yéen di ngeen ko xam. Di jëmm joo xam ne du waxe bakkanam, lu mu la wax téere la. Moo waral nag ma ne mbokk yi, jóg leen, jóg jot na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a seetlu ci seen yaram, bëgg a xam ndax cat topp na leen wala déet, amee ngeen rab wala déet, am na liggéey bu nekk ci seen yaram wala déet. Bu ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, lépp dina leer naññ. Bu dee da ngeen a amee seeni soxlay bopp, jàpp ab yoon di waaj a tukki, leerlu leen ci moom ba mu leer. Ngeen di wut place wala ngeen am place, leerlu leen si moom ba mu leer. Ngeen di waaj a tuxu, leerlu leen si moom ba mu leer. Bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëggante, bëgg a dugg ci soxna wala bëgg a am borom kër, day jaadu ngeen seetlu seeni mbir ba xam ndax dëppoo na, ndax seeni rawaan ànd na. Te loolee Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo ci teg loxo. Bu dee ñi bëgg xam seen bidiw, ba xam kañ ak kañ la ñuy sàkk sarax, kañ ak kañ la ñuy ñaanloog naka la ñuy ñaanloo, jenn jëmm ji ma leen di digal mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral. Di kilifa gi nga xam ne ku leerlu ci moom say mbir leer, ku jëflanteeg moom doo làmbatu. Moom nag ay mbiram dafa yomb lool, aajowul déplacement bu metti. Da ngay jël sa téléphone rek composé 78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, 76 844 43 44, nga daal di jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir ba mu leer nañ. Ak foo mën di nekk, foo mën di féete, jokkool ak moom ci téléphone bi rek, sa aajo fa.
Waa bitim réew, dégg naa ci ñu baree bari dañ lay woo téléphone ci ay match nga di ko jàpp. Match yooyu ngay jàpp, da ngay jàppantu nii wala danga koy jàpp di liggéey ak ñoom ñu lay fay?
Waaw, ngay liggéey ñu lay fay. Nga liggéey la rek.
Nooy liggéey ak ñoom?
Waaw, ñoom dañ lay war a wax la match yi am. Ñu la diw ak diw, diw ak diw, diw, nga xool leen diw mooy gagné, diw mooy gagné, diw mooy gagné. Ñu si après yow nga toog sa ruq liggéey ak sa kurus di liggéey match yi. Ñu leen koy liggéey. Des fois ñu woo la ñu la ñaata match leen bëgg, ñaata match, score bi leen bëgg a xam, nga wax leen score bi.
Yow da nga leen wax score?
Waaw, soob Yàlla dañ lay wax score. Parce que loolu lañ si jublu, loolu lañ si bëgg, moo tax ñu joxe seen xaalis. Score moo tax ñu joxe seen xaalis. Mais su boobaa boo ko waxee day gën a yombal ñoom seen am foofu. Ba jël man am naa équipe bu mag, xëy na dafa nekk si crise rek, mais am naa équipe de.
Équipe, am nga équipe comme nan?
Ci tubaab bi am na équipe boobu moo nekk sama xol, ñoom rek laa bëgg. Dama nekk si crise rek, waaye mën naa bett ñu bëree bëri nag. 2021 bi.
Ban équipe la?
Barça.
Tay moom yaa ngi guddi gu bët setagul.
Waaw, mën naa bett ñu bëree bëri nag de. Waaw, ba ñu nag pare rek incha Allah. Ban egg si ak jàmm. Dégg naa sax benn waaye bu ne buñ demee premier kii bi dañuy dóor. Paris day gagné Barça.
Du Idi moo waxoon loolu, sëñ Bass? Idrissa Ndiaye moo ko wax, sëtu lëg daawar bi, lu mu wax ci match jëlal takkal téere.
Waaw, dégg naa mu ne buñ demee xaw ma.
Nee na Barça day perte aller bi de.
Day perte aller bi. Waaw, loolu de dégg naa ko ba boobu.
Déet, waxuma ba boobu kay. Day perte aller bi, yow loo gis, da ngay perte wala doo perte?
Ah.
Da nga koo gis wala da nga koo yaakaar wala da ngaa bëgg Barcelone rek di ko wax?
Man nag gëm naa ne Barça du perte, du perte aller bi, du perte aller, du perte retour.
Gëm nga ko wala da nga koo gis?
Li ma gëm la.
Sëñ Mor wuy si woo ma de. Da nga koo gis wala da nga koo gëm?
Ko match boobu xooluma ko sax. Déedéet, xooluma ko. Moom nag bu dee Paris la faral. Wala dañ koo fay pour mu liggéey si match boobu. Mën naa koo bàyyi mu liggéey premier mi-temps moom ba xelam dal. Mu liggéey ba mu wóor ma ne xelam dal na. Mu ne ma ñëw deuxième mi-temps. Ñu jàkkaarloo.
Combat Idrissa Ndiaye sëtal ak daaw bi ak Serigne Mor. Loolu dina neex, dina yëngu. Kii.
Maa ngi moom du combat.
Lu tax?
Idi maa ngi moom du combat, nekkul nag damay wax si moom dara.
Non, Idi wax ni Barça day perte aller, nga ñëw ne du perte. Kon kay mooy fi mu toll nii attaqué nga ko.
Déedéet, ah, ici maa ngi moom du combat. Football moom. Xam nga moom keroog dafa toog si télé bi. Ñëpp di ko seetaan, mu ne Sénégal mën naa jël Coupe d'Afrique suñ ko bàyyee mu indi ay nitam.
Waaw.
Suñ ko bàyyee mu indi ay nitam.
Mu indi ñi nga xam ne am na ci ñoom yaakaar. Ñu liggéey.
Kon moom amul si boppam yaakaar. Kon moom te moom damay daan dégg muy toog ne moom dafa mën football. Kon moom amul si boppam yaakaar, ay nit la yaakaar. Te man football yaakaaruma si kenn. Kenn. Lu ma Yàlla may rek 90 minutes. Su ma neexee kenn du ma gagné si 90 minutes.
Loolu yéeme
Waaw, ne ko nag ko waxu tëkku la wala waxu dara la.
Football rek la ñu wax. Suñu jëlee suñu temps, arbitre ni pipe, ñu yor suñu kurus. Jàpp ñu am na si sëriñ bu ñu si war a mën a gagné wala ku ñu si war a mën a noyé. Def nañ si lu mu gàtt gàtt gàtt, su ma jumul léegi mu mat 20 ans. Ak âge bi na am. Fu ne nag ñu dugg fa, fu ne ñu dem fa. Kii système lu ne am système lu ne. Ku ñu xam sax ñun football moo tax nga xam ñu. Ak ku mu doon, ku ñu xam rek football moo tax nga xam ñu. Kon suñ demee nekkul lu ñuy làmbatu daal, lu ñu téye suñu loxo la.
Mais man jël naa Idrissa Ndiaye, mu ne ma waxuma la ay Barça, ay Real, ay Paris, équipe yooyu dañoo rëy. Lasbourg, Salzbourg, nee na buñ ma ko joxee sax ma jël Ligue des champions. Football dama ko mën, yemuma ci ku Yàlla bind.
Waaw, loolu gis-gisam la ak xalaatam ak lu mu wax. Idi moom Sénégalais la. Wala.
Waaw.
Te arab dañ ne xubbul watani minal iman, bëgg sa réew bokk na si jaamu Yàlla. Moom jël nañ ko jox ko drapeau dëkkam. Mu dem xeexal dëkkam équipe nationale, football coupe d'Afrique. Jël na coupe.
Jëlul coupe, mais nee na ay volonté boppam la def, kenn fayu ko, moom moo volonté wu dem jàppale équipe nationale pour mu jël coupe.
Man jàpp naa ni jël coupe d'Afrique moo gën a yomb.
Mbokki réew meeg bitim réew, àdduna wërngal këpp sax laay wax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu-yëngal te bëgg ci am lu leer nañ, yéen ñi nga xam ne seeni mbir day aajowoo ku leen ci wax lu mel ni midi, ma ne benn seetkat képp laa leen di digal.
Mooy Serigne Seex borom tawfeex leeral mi nga xam ne moo mën ci leeral ay mbir.
Di jëmm ji nga xam ne bu ngeen jokkoo ak moom, lu nekk ci yéen da ngeen ko xam. Bu ngeen jëflanteeg moom, lu Yàlla dogal ci yéen di ngeen ko xam. Di jëmm joo xam ne du waxe bakkanam, lu mu la wax téere la. Moo waral nag ma ne mbokk yi, jóg leen, jóg jot na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a seetlu ci seen yaram, bëgg a xam ndax cat topp na leen wala déet, amee ngeen rab wala déet, am na liggéey bu nekk ci seen yaram wala déet.
Bu ngeen jokkoo ak Serigne Seex borom tawfeex leeral, lépp dina leer naññ.
Bu dee da ngeen a amee seeni soxlay bopp, jàpp ab yoon di waaj a tukki, leerlu leen ci moom ba mu leer. Ngeen di wut place wala ngeen am place, leerlu leen si moom ba mu leer. Ngeen di waaj a tuxu, leerlu leen si moom ba mu leer. Bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëggante, bëgg a dugg ci soxna wala bëgg a am boroom kër, day jaadu ngeen seetlu seeni mbir ba xam ndax dëppoo na, ndax seeni rawaan ànd na.
Te loolee Serigne Seex borom tawfeex leeral moo ci teg loxo.
Bu dee ñi bëgg xam seen bidiw, ba xam kañ ak kañ la ñuy sàkk sarax, kañ ak kañ la ñuy ñaanloog naka la ñuy ñaanloo, jenn jëmm ji ma leen di digal
mooy Serigne Seex borom tawfeex leeral.
Di kilifa gi nga xam ne ku leerlu ci moom say mbir leer, ku jëflanteeg moom doo làmbatu. Moom nag ay mbiram dafa yomb lool, aajowul déplacement bu metti. Da ngay jël sa téléphone rek composé
78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, 76 844 43 44, nga daal di jokkoo ak Serigne Seex borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir ba mu leer nañ.
Ak foo mën di nekk, foo mën di féete, jokkool ak moom ci téléphone bi rek, sa aajo fa.